Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Li ma ko jariñ, yéen jariñoo leen ko. Tey ngeen mën a gis ne dëmm la. Mame Ndiaye Savon li mu ko defal, yéen ñëpp ko waaye kenn du ko ci defal. Te loolu tubaarikàlla kenn mënu ci dara, archive da koy bind. Kon may leen nit ñi jàmm. Fii mënoo leen fay jaay kenn lu ko saf wala laa wax lu ko yëngal. Tey la neex ngeen di traité nit ñi dëmm ak noonu, te bi mu mettee kenn gisu leen woon. Fii lañ taxaw xeexal ko. Om xaraam yi di taxé nit ñi ay dëmm, mel ni ku moom ndayu TikTok bi. Dama bëgg armée yépp nañu génn fii. Ku fi taalate di fi wax nit ñi nonsense, ñu récupérer sa job ndey ba nga ñëw taf la fii, toj sa cottu ndey ba ngay laax di jaay. Bu ñu paree nga bàyyi nga dem. La woon woon ni ndax nit ñi dañoo sonn. May leen nit ñi jàmm, moomoo leen ndayu TikTok bi. Bu ngeen di jaay ngeen jaay, bu ngeen di jàppale seen leader ngeen jàppale seen leader, te ngeen may ñu sunu jàmm. Nit ñi dañoo sonn parce que yéen kii soxlawul lii instant bii. Mame Ndiaye Savon ngeen ñëw ci moom apporté lu ko, ngeen toog ci moom apporté lu ko, parce que gënoon na fee metti ngeen beddi ko, te mu ngi doon doxal normal, di tàllaay fam ñu koy bëgg bëgg ko, muy ànd ak ay xaritam di felaale, di sàjj, di def lu ko saf. Te dama bëgg ngeen xam ne problème mu TikTok bii ak li dal maam, ça n'a rien à voir. Maam ñaar yi moo ko jàpp, chocu da baax ak bu Zaal Mbay, ñaar yooyu moom moo choqué maam, mais nekkul ay affaire TikTok yi. Ku ne xam na ne Mame Ndiaye gaynde la. Seen yi ngeen di def ci TikTok bi yëngalu ko te musu koo yëngal. Gënoon naa metti mu toog di tàllaay fam, di jaay, di def lu ko neex, di voyage, di dem di ñëw. Da baax maam Pikine la dëkk, te mook da baax ñoo jàkkaarloo. Famille da baax Pikine lañu dëkk, seen kër yi sorewut. Loolu lépp daanu ci kawam. Ñenn ñi di ko jiiñ naan waa da baax nu mu mel moom la, parce que depuis mu ñëw ci palaasam ba fa la xamee Zaal Mbay. Wax yooyu moo perturbé maam, waxu dëkkandoo moo perturbé maam ak Zaal Mbay, yooyu ko perturbé, mais nekkul seen affaire TikTok gu deux bal yii. Choc émotionnel moo jàpp maam, mais nekkul TikTok. Ku ne xam na ne TikTok bii li fi gën a metti yépp maam dékku na ko. Bu dee da ngeen a lambale wala ngeen bëgg a jaay ngeen jaay, mais ku ci nekk di pëtëxli ko soxla na la, demal nga jubóog moom, demal nga kii ak moom ndax mu kii, demal nga kii ak moom ndax mu kii. Nit ñi dañoo sonn. Ku jàppale maam waa li ko dal moo ko teg. Xolal man aka maa xam ni ngeen xolal, aka maa xam seen stratégie, aka maa xam seen stratégie yi ngeen di insister noonu. Waa lu dal maam yow la bëgg ko toog ruqam. Tojuma cottu ndeyam toog sama ruq. Damay génn wax ba mu neex, damay génn soutenir ko ba mu neex, damay génn jàppale ko ba mu neex. Dara mënumaa frege ba tax ma reculer wala ma arrêté. Te ku ma ci wax loo ma ci war ta wax, ma récupérer la, toj sa cottu ndey ba say gat gi di siit. Bu ma paree toog jàpp sama ñàmbur, puusuma paasuma, maa ngi nii toog. Roqaya laa tudd, sant Faal. Ku ñime taala sa live nga mentionné ma. Tontu ma ñëpp nag, am na dof yoo xam ne moom duma leen tontu, am na dof yoo xam ne duma leen tontu, mais trop c'est trop. Te képp kuy nitu dëgg wala xam ne lii ngeen nekkee du dëgg du yoon, nit ñi taluñu leen, mais may leen nit ñi jaam. Da ngay gis sax ko wax maam Ndiaye waaw maam dafa war a bàyyi ki yéen kenn da leen a xool yéen kan ngeen war a àndal. Est-ce que yéen dañ leen a tànnal yéen seeni àndandoo? Lan moo tax ngeen war a tànnal maam Ndiaye kan ak kan ak kan ak kan ak kan ak kan la war a fréquenter? Pourtant yàgg ngeen koo fréquenter te taxul mu jóg ci coow, yàgg ngeen koo fréquenter taxul mu jóg ci détail, yàgg ngeen koo fréquenter di xuloog moom, di ko duulal, di jubboog moom, yàgg ngeen koo fréquenter di ko waxal ay bal, ngeen koy régler ci suuf te bal du tàqat, fetal du jóg. Léegi bàyyi na leen toog coin, am na ñu muy waxal, ngeen ne waa warta wax ak ñooñu, te yéen yéen a ngi ànd ak ñu leen saf, yéen a ngi collaborer ak ñu leen saf. TikTok bi ku nekk da ngay xool ku la neex nga ànd ak moom, kon moom moo leen ndayu nit ñi. Lan moo tax bu nekkee Maam Ndiaye rek xoolal mu nekk problème? Lu tax bu nekkee Maam Ndiaye di déranger? Lu tax ku wax ak Maam Ndiaye ngeen ne kooku warul wax ak Maam Ndiaye? Lu tax ku wax ak kii ngeen ne warta wax ak kii? Est-ce que yéen ki ngeen di jàppale kooku yéen da ngeen koy seetal kan la war a àndal ak kan la? Pourtant moom moo ngi fréquenté ñëpp, mu ngi ànd ak ku ko neex. Waa léegi bu dee Maam Ndiaye daal moo ñaaw yaay, toj leen seen cottu ndey, ngeen may nit ñi jàmm. Moo moo leen nit ñi, moo moo leen TikTok bi fii, moo moo leen fi kenn. Man su ma souteniree Maam Ndiaye, TikTok boolewuñu. Yéen da ngeen a neex, Yéen neex ngeen de, yéen neex ngeen, neex sax nag, yéen nag ëpp na. Maam Ndiaye TikTok boolewuñu. Kii dama koo yar, mu doon ànd ak sama rakk Maam Jaara, ma doon fréquenté seen kër, xam magam Baraaya, xam Ibu Ngàtte. Bu ngeen foogee ne TikTok moo ma booleeg Maam Ndiaye, kon saw ngeen seen tuun googu ba mu siit. Kii TikTok boolewu ma ak moom. Kii bi muy ñëw sunu kër ak sunu koñ lu tuuti la di ànd ak Maam Jaara. Yéen ñii nii sax di Maam Ndiaye nii di àndal ay ñoom Zaal Mbay ñii sax démb lañ ay vrai xaritam. Xam ngeen ñan la? Xoolal Maam Jaara, ku ne xam na Maam Jaara, kooku moom Maam Ndiaye petit ba grand, ku ne xam na Ulay, Ulay mi dëkk kër ñoom Kabasa. Kooku moom Maam Ndiaye petit ba grand, ami d'enfance mi laa leen di wax ni ñëm juddoondool, yaroondoo, màggeendoo ak ñoom ca Pikin gu njëkk ga. Xam magam Ibu Ngàtte mi daan ànd ak waa Tigirim bi. Braya daawul jóg sunu kër ak Ahmed Fall. Kon yéen da ngeen a neex. Maam dafa war a bàyyi rok si ñok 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 seen cottu ndey. Dama leen a faale, dama leen a faale. Yéen ngeen xam ko ci TikTok, man ma xam ko dans la vraie vie. Léegi yéen seen problème lan la? Li ma àndut ak yéen da leen a naqari. Ànduma ak yéen tey, ànduma ak yéen ëllëg. Moom laa choisir soutenir ko ba mu neex. Du ngeen ma rey, du ngeen ma dóor, du ngeen ma fees. Te ku ma ci wax loo ma ci war a wax ak sa vrai compte dootoo ko defati. Yéen daal balaa ngeen a soutenir nit rek mu nekk ci ay tolof tolof, balaa ngeen a soutenir nit rek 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 ñu ne anday saan. Fan yëpp maa ngi leen di gis ngeen naan wax naan anday saan. Ku bëgg a dem seeti ko nga dem seeti ko, kenn du leen neexal, kenn du leen boot, kenn du leen boot naan leen dem leen. Da leen di neex ngeen di dem. Bu ngeen neexul jaru ngeen di taal seen live di fatt nit ñi, jaru ngeen di tàgguwaa TikTok bi. Xam ngeen këram, yàgg ngeen faa dem, miin ngeen ceebu jënam, miin ngeen tubaarikàlla ay laxasam, miin ngeen dibeem, miin ngeen soblem su ñorut, miin ngeen tam ay billet d'avion, miin xaalisam. Kon xam ngeen kër ga bu baax. Kon bu ngeen bëgg a dem, bu leen ñu perturber, bu leen ñu emmerder. Yàgg ngeen a dem, dem leen na ngeen fa daan demee, kuñaa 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 kuñaa, na ngeen daan amee seen soxla di diree ko ndànk, kuñaa kuñaa kuñaa, mu fajal leen ko te bal du tàq, fetal du jóg. Kon bu ngeen bëggee demaat tey, tey la waalo ay waaye réew la woon. Tey bu ngeen bëggee dem ñëw ci TikTok bi, ah naan ah nee ngeen da ngeen di te xoolal dañuy peese kat, nee nañ dañuy peese, dañuy ñëw taal seen live di peese nit ñi, ndax nit ñi dinañ leen encourager dem, dem leen wala toog leen. Fii kenn du leen encourager. Bu ngeen fa demee dem fu ngeen miin. Bu ngeen fa demee tubaarikàlla dem foo xam ne ceeb yu fett am suul ak bëgg a jëg daqaaru suuta mbaay, miin ngeen foofu de. Bu ngeen fa demee miin fu am ambiance, fu neex, miin foo xam ne yàgg ngeen faa dem, miin koo xam ne loxoom mës ta jóg ci yéen. Kon nag bu leen ñu fatt, ngeen mel ni ay gan. Nee ngeen ñun ngeen di tàggu noonu ci TikTok bi ñëw toog, ah man de nangam, man de lii ma metti woon, lii ak nangam sangam. Yéen moom seen xol, mais nit ñi ngeen may leen nit ñi jàmm. Ñiy jaay nañ jaay seen jaay, ñi nekk ci leneen ñu nekk ci leneen, mais bu leen ñu amerde. Balaa maa bëgg de ñu naan àq diwoo ko dal, àq na àqu, ah yéen nag àqu nit ñi yéen dalu leen. TikTok bi fii ku nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt. Maam dafa ñaaw yaay parce que maam ci kaw lay def, mais nag ah yéen ñiy def ci suuf nag, yéen ñi rukk rukk ci suuf ba mel ni suul ak bëjëk, ak yéen ñiy fay influenceur nag. Maam ku mës a cottal tontu nga ko, yaa xam danga koy tontoo ci suuf wala dangay fay ñu tontul ko, wala yaa xam noo koy tontoo, waaye ku mës a cottal benn yow it cottal nga ko sans. Mais cott yi moo am façon niñ koy tegee ak nuñ koy stratégie. Moom nag melut ni ci yooyu. Moom bu tàkkee rek day génn wax li nekk ci moom. Fii àqu kenn dalu fi kenn, parce que TikTok bi fii wàlliwu newu fi. Ay caga yu pertal la fi nekk, ay meer yu tëdde xale ñu pertal, ñoo xam ne tekkiwuñu sarab ndeyam, du démb du tey du ginnaaw suba. Balaa maa bëgg a dee ñuy soxna Ayda, soxna Aydalu di seex seexlu. Yéen may leen nit ñi jàmm. Fii Sénégal la, ku la njëkk a yeewu ne la muural say taat, ku la njëkk a yeewu ne la muural say taat. Est-ce que yéen ak ñuy dégg? Wàlliwu amu fi, xuddu ba samaan amu fi. Ay ancien cagan fi nekk, ancien guluwaar ñoo xam ne dañoo dëbb Sénégal ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakar suuta mbaay, ñu keefal ñëw toog toog ci TikTok bi. Ay ñu cagat ñoo xam dem nañ ba dikk amatuñu client, Ñenn ñi jommi di seet, ñenn ñi di jaay ñaari piis, ñenn di jaay ñaari pantalon. Looloo fi nekk fii, kenn gënul kenn. Kon nag bu nit ki tëdd feebar, ku nekk di profitoo fii, profitoo mënu fee am. Maam Njaay de kon de nii àqam di dalee neex na. Àq boo xam ne tubaarikàlla say conteneur 3 jours mu jeex. Àq boo xam ne macha Allah tabaxal nga sa yaay R+4. Àq boo xam ne yaa ngi rëkk sa immeuble, bientôt léegi mu pare. Àq boo xam ne mbokk moo bokkal dimbali nga ko. Àq boo xam ne tàqaleeg sa yaay location. Kon de àqam moom Yàlla nay man de bëgg naa man moom genre façon àq yi. Macha Allah, sama cat ak sama catu moroom, genre àq yi man moom bëgg naa ko. Ngeen bëgg ñoo rey, ngeen bëgg a rey nit ñi. Papi Show ngi noonu, géwélu VIP bi. Maam kenn bàyyiwu ko, duñu ko seetaan tey, duñ ko seetaan ëllëg. Même bu dee sànni ay sërëm ci mbedd mi sax, dañ koy raxas ba mu set, bootaat ba mu set, boot ko suñu digg ginnaaw gi, bal du tàq, fetal du jóg. Tey lañ ko gën a mën a soutenir. Eh, li ngeen di def noonu, ça passe même pas. Lii lépp yow la nde man la maa tey. Eh, li am lépp man la, maa tey ba tayaatoo taxul ma dem, taxul ma bouger. Tey laa gën a mën a toog. Ah, da ngeen a bëgg seen stratégie, ku toog kenn toogul. Maa sang ba mu set, boot ba mu ne nongu, te dara du te xoola dara du lang. Lu ma ci góobe gar ko, bañu ma ko ma ci saaga, bañu ma ko ma ci taf, ndax defee naa ne gënoon naa metti, te loolu lépp dékku naa ko. Kon duñu bàyyi ba tey jii nga xamante ne ci njeexalante la man seen waxu noonu seen si yooyu bëgg maa fat. Maa ngi ubbu antenne bi, ku bëgg a yéeg na yéeg. Ubbil leen ma antenne bi, ku bëgg a yéeg am loo sànni nga yéeg. Pour cadre Ouzin Keita, Ouzin Keita du kaa bi. Sénégal ubbi yu mag yi ñoo fi indi ubbi yu ndaw yi. Nañ jàpp ñu mag ña ba pare siiwal leen ci journal bi, parce que ubbi yu mag yi ñu war a jàpp, jàpp ñu leen, ñu jàpp ci TikTok bi, ñii di mbeeraay, ñii di kii. Ah ah, concentré wu ma ci Ouzin Keita. Est-ce que yaa ngi dégg? Nañ jàpp ubbi yu mag a mag a mag a mag a mag yi. Nañ jël portable magique bi nga xam ne c'est du feu, bal yépp foofu la nekk. Ubbi yu mag a mag a mag yi ñu ngi ci portable magique bi. Kon nag comme ñoom ubbi nañ portable magique bi, benn journaliste nee nañ moom lañ ci gis, dañ koo tëj. Nañ demaat ubbiwaat portable magique bi ba pare. Ouzin Keita du kaa. Ouzin Keita de un wérul, dafa amee cardiaque, dafa amee cancer, yaayam dee na, papaam dee na, benn mag bu jigéen la amoon gaañu na, famille ñëpp gaañu nañ, ay nijaay la fi dese ak bàjjen. Kooku bu ngeen ko tëjee amalu leen benn importance. Bu amee feebaru quatre lettres bi, feebaru quatre lettres bi léegi moom mook Ebola ñoo yem Sénégal. Jox leen ko ay garab, jox ko ay traitement, mu dem toog comme ay moroomam ju ko jël. Wala bu génnee association bi yóbbu ko Canada wala France, wala mu dem toog. Luy problème bi lan la? Loolu noonu du kaadi. Mais nañ jàpp ubbi yu mag a mag yi. Am na ubbi yu nekk ci kaw. Kaa bi dañ koo yàq, ça commence très bien. Man mënumaa dégg ci Ouzin Keita lu ma choqué. Mënumaa dégg ci moom lu ma choqué vraiment, wax dëgg Yàlla, ndax ñun ñëpp xam nañ Ouzin, ñun ñëpp xam nañ Ouzin, te ñun ñëpp noonu lañ ko bëggee woon, ni nga xamante ne noonu la mel. Mais man moom mënuma choqué wu ci moom. Ok, ça va, nuyu naa la.
Ça va.
Ça va bien. Waa nit ñi di yéeg di wàcc nag, wala man téemaat kii demande yi.
Rox, ça va?
Ça va bien. Wuyu ma.
Jàmm.
Ku ci nekk nag bu la leeree ne sa live boo taalee loo xam ne amoo fitu wax ko, bul ñëw ci sama live di ko wax.
Comme ci yéen ñi ay tim Maam Ndiaye ak genre truc yooyu.
Salaamaaleykum.
Ah, sama taaw bu góor baa ngi noonu. Waaw, sama taaw bi, nuyu naa la.
Fay naa la fay bu rëy.
Fay naa la AD.
Fay bu Ngand.
nuyu naa la. Waaw, maa ngi lay fay chéri, waaw.
Mais maman
doomu ajaratu Roqaya si ji waa.
Naka suba si?
Suba saa ngi nii rek. Ah waaw, delloo siyaar bu wér sama taaw bi.
Alhamdulilah. Yàlla na jàmm yàgg.
Alhamdulilahi rabbil alamin, amin.
Ah, may duggee nag ci waxtaan wi li nga xamante ni moo dal.
Fekk nag yow sa wax du jeex.
Ajaratu Maam Ndiaye Savon.
Mënoon nga maa may ma wax ba pare nga soogaa jël.
Yow may ma jàmm, waxuma ak yow, gisuma ni sax yaa ngi fi, kenn dalaa xam yaay kan.
Ñëwal.
Ah, maa ngi nuyu Sénégalais yi.
Siifa. Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
masawu Ajaratu Maam Ndiaye Savon mu sell mi.
Waaw.
Waaw, li ko dal nag jombul kenn.
Déedéet.
Jombul kenn, te li ko dal nit lay dal.
Dëgg la.
Moom dafa taxaw mu avoué ci diggu penc mi, waaye li ko dal dal na fi ay téeméeri moroomam, te buñ nee leen jàkk xool leen ci ay bët, xam ni bu caméra yi fayee ñu ngi ci leneen. Bët ni seeni bët di jooy. Maam nag daa fowul. Xanaa xamuloo mama.
Waaw.
Maam Ndiaye dafa leer bi moom leer. Waaw, moom du fóot, maanaam foo tip mooy jàkkaarloo caméra bi di wax, di wax, di ngal-ngali, bu wéetee nag toog di jooy.
Déedéet.
Maam li muy dund la wan Sénégalais yi.
Dëgg la.
Te Mama Rox am na beneen seetlu bu ma def ci sorteem bu mujj bi, xaw ma ndax gis nga ko wala gisoo ko, mooy sortie bi mu def ak doom ji. Foofu dama bëgg ñu taxaw fa.
Démb la.
Foofu moom dama bëgg ñu taxaw fa te ñu daggal ma ko.
Ñëwal.
Waaw, xam lu tax ma ni ñu taxaw fa?
Dañ koy dagg, daggkat yaa ngi yor jaasi taxaw.
Ndax maam jeex na takk, nañ ko dagg ak jaasi bala sémmiñ bu ci gën a gaaw rek, parce que maam tey dañ doon wax naan maam dafa dëgër bopp, maam amul respect ci nit, maam du déggal ndeyam, maam déggalul baayam, maam déggalul Rox, déggalul Soko, déggalul kenn. Tey maam wane na benn acte de grandeur. Tubaab yi laa ko daan gis ci tubaab yi, ñoom ñoo daan respecté seen doom à ce nom, parce que passé dafa tàllaay fam ne fu lu ma la waxoon, fu lu ma la waxoon. Xam nga am na lu mu waxoon fu loolu nag moom ak fu ñoo ko xam, waaye bi ko fu nee maam fayal, dafa fay. Te fu jëkkër la. Sorti démb bi xaw ma tey fajar man yeewoo laa. Doomam ji moo toog, doom ju jigéen ji nu mu tudd, dimbali ma ci tur bi, Fatou Ndiaye, non, Fatou Ndiaye.
Kii Fatou Diaw.
Fatou Ndiaye toog, Fatou Ndiaye mu sell mi. Fatou Diaw mu sell mi.
Fatou Diaw.
Man de jurul doom buy xëy di paccal. Fatou Diaw, man xale boobu daf maa neex parce que elle habille correctement. Waaw, kooku référence la. Mënoon na ni Maam Ndiaye mooy sama yaay, damay jël sama baax xëcc ko ba sama lëf li na bëng ci biti, ma génnee ko, ndax doomu artistes yaa ngi ko fiy def. Am na ñoo xam ne seen doom yaa ngi paccal seeni ay ween muy langa, waaye doomu Maam Ndiaye Savon loolu dalu ko. Xale bi dafa baax, gën riis. Yàlla lafal ca Mama Rox.
Amiin, waaw.
Jaw dafa baax de, Fatou Diaw.
Torop.
Yar nañu kenn ko yar ayam li ne ci moom. Ay ma fay bi, waaye dëgg rek da ko fayal life bi. Mama Rox, sama yaram dafa daw lii ku mu daw Man je suis triste quoi, lii dafa daloo sama yaram parce que dañu ko man dara jotuma ñu jël ma.
Dëgg la.
Xam nga tey dof sax mën na dof, ñoom boo leen fekkoon ñuy lekk ci mbalit mi sax, boo leen ne da ngaa dañ lay song. Am na loo xamante ne bu ko Yàlla sunu borom tegee sa kaw, yow mënoo ko xam. Nit ñi ñoo koy xam.
Dëgg la.
Comprendre xam nga dof du seetlu, dof mën naa fekk mbalit mu nekk ci di ci lekk ndeysaan, te lii dal nit du dal dof, parce que am xel mooy nit. Nit nag bu xel ma tàqalikoo ak moom nekkatul, kooku nekkatul. Waaye li mu xel mi dem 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 yëpp, nee na ko Dañ ma fekk fi ma toog, dara daluma, ñu jagat jagate ma, yóbbu ma refinali mbaaw di ma pikiir. Boo dégloo voix Maam Ndiaye, da ngay foog ni ku suus DMG la ba làmmañ ba damm. Waaw, mu leer jox nañ ko ay médicaments yoo xamante ni ëpp na ko doole, ndax ci kanamu maam bi benn kanam gi dafa frustré, dafa
Yaa ngi bëgge Choco, fi nga nekk amul réseau bu baax de.
Deuxièmement, Maa ngi Kon xaaral ma déplacé.
Defaraatu réseau bi. Defara réseau bi. Waa, yaa ngi bëgge.
Ma
Déplacé wu, waa.
Ma dem.
Ajaratu Roqe.
Ma dem.
Roqe Fall.
Maa ngi déplacé.
Di nuyu sa ko sa doom.
Nga gis ni Moom Maam Ndiaye, Doomam ji ba mu nee ko Xoolal fi ñu ma yóbbu, lii faw mu àgg soxna si mun ko xoolal fi ñu ma yóbbu.
Waa, xaaral. waa. Ajaratu May Njaay.
Mu ni ko waaw, biñ may yóbbu, est-ce que yow xamoon nga ci dara? Doom ji ne ko tontu ko ci tontu bu teggi ne ko man de kiiwu ma ko woon sax, waaye wax na ko li maam soxla xam. Doom ji tontu na ko ci yar ak teggin ba noppi ne ko na maman, fayal live bi, doo fay live bi. Maam tegu ci baat, mu ni Fatou Diaw nee na ma fay live bi. Maanaam foofu sénégalais nañu am lu ñu jàng foofu. Xam nga ki dem ba cëral sa jëkkër, bu la waxee nga dégg, sa doom ñu gis ko tamit mu tere la nga dégg, kooku nit ku baax la. Maam Ndiaye, li ko dal jommul kenn. Képp ku koy ree dafa mel ni rek nga nekk ci dex. Dex boo nekkee ci dex di ko jéggi, waroo reetaan ku lab de. Ñun ñëpp a bokk showbiz bi, ñun ñëpp a bokk métier mi, te nee naa la métier mi ñu bokk, ku ci amul dëgër laay, barke alxuraanu karim, waxuma la dof waaye doo ko fekkee. Ñun reer tëdd la ñu xam, reer tëdd, xamuñu jàmb ay bagage, xamuñu def ay affaire di ko def si sunu yaram di protéger wu. Ku ci foowee xar fa fuufa fuufa xar fa dina la xar. Bul fàtte sa bopp, Mama Rox.
Déedéet.
Lu am nag yàlla la, waaye yàlla bay sa tool.
Sama yaay jaa ngi yor Tubaarikàlla ba xare ba naase.
Yàlla bayul toolu kenn, yàlla bayul toolu kenn. Sëgam Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, moom jàpp nañ ko ci njabar ba xamatul lu muy wax, moom Seyduna Muhammad sanga bi.
Waaw, alayhi wa sallam.
Kon bëri xam-xam taxul ñu mën laa jàpp. Man mii lee la ñu jàpp ni may ne feuse ba di ko seet du ko gis. Mu ne ma léeg-léeg samay naafile damay koy teg nii di nelaw, waaye yonent bi daf ñu digal nañu doomu jullit bu nekk a silaaxu kullu muslimin, a daawatu silaaxu kullu muslimin, maanaam ñaan a daawa moom mooy ju ñaan mooy gàllaaju bépp jullit. Waaw.
Waaw.
Waaw, tey lépp lu la dar rek, waaw, am na lu koy teggi, te loolu di ko teggi suñu yonent bi moo ñu ko fi bàyyil, te lépp a ngi ci biir alxuraan. Yal nañu yàlla sàmm, sàmm njaboot gi. Bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di liggéey, bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di nattal, bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di sëf, bàyyi leen doomu jàmbur yi, bàyyi leen doomu jàmbur yi. Liggéey am na de, waxuma dañ koo liggéey nag, waaye liggéey am na. Barke alxuraanu karim, xëy naa suba man sama kër ma gis fa mbóot ku ko ràcca, dama tiit. Yow mbóot lu muy wut sama kër? Barki salaatul faatiya, billahi wallahi wa tallaahi, rey naa unk sax sama kër, waaye keroog ba ma reyee mbóot ma la sama loxo bi neewi.
Ah, kooku dañ ko yónni.
Diggante fajar gi avant muy xar, antanuma loxo bi. Waaye ma dellu ci rek si sunuy cosaani maam, dëgër leen a dëgër bopp rek. Yow xoola Mama Rox, man sama kër weñ du fa taxawaalu. Lan la fa mbóot di wut?
Non, kii neex na. Ah, mbóot kay wax dëgg yàlla moom wutu fa dara.
Ah, Rox, xaama siif balaa soo sa doom ji di ñëwaat, damay maa ngi liggéey kaay ba.
Waaw, ajaratu May Njaay, nuyu naa la. Kii de paa bu neex la rek bu toog.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar sama mag ji.
Di ko ziar moom sa doom jooju di la wax ne man dama gën a kontaan si yow, ndax da nga réitéré sa engagement ci Mame Ndiaye, réitéré sa engagement ci doomu Pikine, ndax dégg nga lu ne bu doon keneen ba tey daw nga si guerre bi, mais da nga taxaw sampu gën a wone li nga bokk ak maam ak ni nga ko bëggee ak ni nga dëkkee Pikine.
Waaw.
Di wax na maam li man lii ma gis nii Rox, man xam la laa gis, sonn rek laa gis si moom, dafa sonn.
Gisuma ne ay àqu nit ñoo ko dal, gisuma ne, parce que maam deful lu ko àqu nit di dalee vraiment. Dama gis ni rek maam dafa, elle est juste fatiguée. Maam, kenn fii si TikTok bi amul ku mës a gis maam jël congé wala mu jël repos.
Déedéet.
Même bu nekkee en voyage, elle travaille. Yaa ngi koy gis mu ngi dem jëndi bagage. Stress yooyu, solu, summeeku, defaru, di moytu biir laay fi nga nekk, loolu dafa am stress. Maam loolu rek moo ko dal. Elle est juste fatiguée. Donc nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal. Man képp kuy jigéen di liggéey di ko sellal, man je suis avec toi. Donc dañuy ñaanal maam, Yàlla teg ko loxo ba lii ko dal teggeeku ci jàmm ak salaam, parce que maam, tu n'as pas droit à nga dem nga sa ngéem. Ñi la yaakaar bëri nañ, ñi la bëgg bëri nañ, ñi la sopp bëri nañ, ñi nga référence bi nga doon, ñiy roy ci ñëw yow bari na, ñi nga jox, ñi ngay dimbali bëri na. Donc maam, relève toi, nga taxaw. Pikine soxla na la, Sénégal soxla la, àdduna soxla na la. Donc man gisuma fi ay liggéey, ay feebar ak ay yooyu yëpp gisuma ko.
Ba pare tamit, May Njaay, xam nga lu ma leen bëgg a xamal fii, mënoo leen fee tere nit ñi liggéey. Yéen tim forox sër tim deux bal yooyu. Démb abindooy mu ngi jaayal leusement di soutenir Maam Ndiaye, ngeen nekk fa di ko saaga ba muy jooy. Gis nga yow abindooy, da ngay liggéey. Est-ce que yaa ngi dégg? Jëlaat leen soko, da doon wuyu téléphone sànq, mu ngi doon développé lu am importance. Jëlal leen ma ko léegi. Gis nga yow abindooy, yaa moom sa bopp. Bu la neexee jaayal ku la neex. Gis nga ñii buñ ñëwatee sa live, defal vu et ignoré te nga jaay sa jaay. Mais mën a tooñ weesuwul ku toog di liggéey liggéeyam di jaay, ngeen jàpp ko di ko saaga. Lili mais dem di soutenir Maam Ndiaye, da ngeen a jàpp Lili di ko saaga. Mais yéen seen problème lan la? Te pourtant yéen a ngi dem, yéen a ngi soutenir ku leen neex. Mais yéen ku soutenir Maam Ndiaye wala ku soutenir keneen rek ngeen dem fa di saaga. Xam nga ne ñàkk personnalité weesuwul. Abindooy mais toog di jaayal leusement, ngeen fekk ko fa di ko saaga ak ay wax waxi non sent, mu leen di jox ay leçon de morale. Gis nga ñii, abindooy boo toogatee di jaay sa jaay, bu ñuy commentaire melal ni ku leen gisut, melal ni ku leen gisul. Gis nga TikTok bii, boo ñàkkee fayda da ngay xëy nga tëj sa compte, te li ngay def da ngay daan doole. Leusement ku baax. Te yéen a ngi noonu, yéen a ngi ànd ak ay mère, di ànd ak ay xale, di toogandoog ay xale, di ànd ak ku leen neex, te nit ñi nangul na leen ko. Mais léegi yéen képp koo xam ne àndut ak yéen rek ngeen jàpp ko, ngeen koy saaga. Man ñëw leen, man ngeen saaga ma, ñëw leen. Yabaate ba bëgg a dee, mayoo leen nit ñi liggéey ci jàmm. Ku ngeen dem koo xam ne àndut ak yéen ngeen koy saaga. Ah, TikTok bi yéen a ko moom. La guerre est commencée. Solaat nañ sunu mbubbu caga jàkkaarloo ak yéen.
Donc
May Njaay si faatal nga ñëw.
Damay conclure foofu rek. Man daal li ma amoon di koy wax daal mooy surtout ñi bëgg maam. Maam soxlawul fi mu nekk nii ay yërëm taloog yooyu, soxlawu ko. Maam elle est hypersensible. Xam lan la soxla? Ñu koy wax fi mu nekk nii loo xamante ne dina ko dëfal, mais jàkkaarloog moom di jooy ak di def yooyu yëpp, na ngeen arrêté yooyu. Maam elle est juste fatiguée, loolu rek moo ko dal. Dafa sonn, dafa yàgg liggéey. Maam noppalikul benn yoon. Ñun ñi ñëpp, ku ci liggéey 2 fan da ngay ut benn fan boo noppaliku, wala ku ci liggéey un an da ngay ut benn weer boo noppaliku. Kenn mësu ko gis Mame Ndiaye Savon def ko. Fuñ ko fekk moo ngi liggéey. Loolu moo ko dal instant yi, dafa sonn. Elle a besoin de se reposer. Lii kese la, gaynde la. Donc maam, jugal nga taxaw, nga siggi. Waaw, ñi la soxla dafa bari. Rox man maa gën a kontaan si yow vraiment, ni nga réitéré sa engagement ci Mame Ndiaye ak li mu nekk doomu Pikine ak li mu nekk jigéen ak li mu nekk yaay. Maa ngi kontaan bu baax a baax encore si yow.
Jërëjëf May Ndiaye, sama mag.
Kontaan ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi soutenir Mame Ndiaye.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Moom ñoom ñëpp ñëpp laa yamale. Képp ku ci jigéen di def lu baax, damay nekk sa ginnaaw. Mais nekk fii nag di geeral kii, di jàpp kii, yooyu moom amul njariñ. Nañ jàppale maam, maam relevé wu waat, taxaw liggéey, parce que maam nag lu ko nit mën a waxal, gaynde la ci Sénégal. Am na lu bëri lu mu fi dindi, dindi na fi jaay sa bopp, dindi na fi lu baree baree bare bari. Man moom ku ko naw laa, ku ko fonk laa.
Mais c'est que xam nga fii, xam nga May Ndiaye, dëgg du neex. Fii ku ci nekk, man ñoom ñëpp ku ci nekk dama lay encourager. Keroog bañ ñëwee fii bëgg a jaxase samay wax naan ma foiru diw, dama ne leen jàmbaar la, liggéeykat la. Mais gis nga ñi dañoo war a bàyyi diviser pour mieux régner bi ñuy def. Dañoo war a bàyyi bu nit ñi di liggéey ñu dem fa di saaga nit ñi. Tey Rox mu ngi taal live nii di soutenir kenn, man awma kenn problème. Mais lan moo tax man maay xool ku ma neex man ma wax ci moom? Mame Ndiaye laa choisir pour wax ci moom, Mame Ndiaye laa choisir pour soutenir ko, parce que dafa nekk ci moment bu, parce que da koo soxla, comme ni ma daan soutenir ay moroomam. Man fii soutenir naa fi ku nekk, tey rek la leen arrangé wul, waaye fii ku fi nekk soutenir naa ko. Maman vulgaire mi tax sax ngeen di saaga nit ñi fii ba ma koy soutenir, yéen ñooñu ñëpp, yéen ku ci nekk yaa ngi képp sa dóor, kenn du ma ci rey, kenn du ma ci fees. Bu ngeen amee seen saytaane nag ak seen yëfu doomu xaram, da ngeen koy jaarale ca xaj. Fii kenn faalewu leen.
Lii kese la, parce que nit ñi dañoo toog noppi, ngeen foog ne nit ñi dañ leen a ragal wala lii wala laa. Bu ngeen gisee nit ñi di jaay, ngeen dem fa di saaga nit ñi. Sama doom siifal, waaw.
Très bien, yaay boy.
Waaw.
Gis nga réew mi fu mu toll. Faw nga dëgër dënn. Gis nga, dëgër dënn moo gën pire fuuf doon gaynde. Doon gaynde wóorul, doon jësit wóorul. Il faut que nga jéem a retrouver sa paix intérieure, nga mën a yor boroom fit wu dëgër. Xanaa xamoo gaynde sax, billahi, borom baati di ñu ngi may dégg, dañuy fekk gaynde mu toog, ñu rocc fitam. Barki Seyduna Muhammad, yow ku ñu rocci sa fit, yow nooy amee tee fit? Fitu gaynde mooy lan? Da ngeen di jay.
Sama doom, temps yi dangaa gën a neex, dangaa gën a neex temps yi.
Pourtant li am laax, yaay booy, xanaa xamuloo, kaay ma dee la.
Dangaa gën a neex.
Barke sa barke Alxuraanu Karim, liy rocci fitu nit ci baatin ak yomb. Gars yi man dañ ko mën. Da ngay doon gaynde, ñu rocci sa fit ba yow boo toogee, yow sa jëmu bopp, yow dootoo xàmmee sa bopp. Wala déggoo ma? Da ngay gëlëm.
Bu baax.
Jéem a dëgër daal, jéem a wéeru ci Yàlla sunu boroom, tey salloo baatu Yàlla yii. Waaw, te xam ni ñii di la waxal ay nit dong lañu. Te Sénégalais yi 18 millions d'habitants lañu. Mama Rox, fii yàq der sax mënu fee am. Yàq der bu maasaloo sax mënu fee am, ndax Sénégalais yi, man ba may jàng, 18 millions d'habitants lañu woon. Fii lu fi waay live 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 live, kenn àggagu fi 100 000 vues.
Déedéet.
Te 100 000 personnes bu ñu lay seetaan ci 18 millions, kon sab der yàqoogul. E man boo bëggee yàq sama der, da ngay live ba mu am 15 millions d'habitants sénégalais toog di la seetaan, ma xam ni sama der yàqu na. Xanaa xamuloo TikTok bii bëri na ay responsable yoo xamante ni nekkuñu fi, duñ ko seetaan. Lépp ci xel la, lépp ci psychologique la. Booy calculer doomu aadama yi rek, yow doo dem. Lu ñu ma waxal, lu ñu ma waxal, lu ñu ma ne yaay booy Rox, man mii sa doom, billahi wallahi, léeg-léeg ma dal ci page nit mu taf ma di wax ci man ay baat yoo xame ni man damay toog ba mu yàgg ma ni man waa man kañ laa mel nii?
Nga naan est-ce que kii sax man lay
Est-ce que man lay waxal? Barki Alxuraanu Karim, billahi wallahi taalaay, yow man xuloo naa fekk nit mu jaarale ma, mu jaarale ma fële, nu ñu koy waxee waay, à Libi. Mësumaa xam fu Libi féete ak sama tray bàmmeel. Nit jaarale na ma Libi, Libi laa jaare. Nit nee na Algérie laa jaar.
Nekk lañ may yóbbu.
Xoolal, man fu ne lañ may yóbbu yow. E fanaan loo ma ci ay garage, liggéey loo ma ci oto ay mbalit, oto mbalit. Yow daal xoolal. E sama yaay sax nee nañ amul duus. Yow àll ba sax da ngay gis kuy filmer ca àll ba, nga gis duusam nekk ne la am ay baraak booy dañuy am duus. Mi yow lu bon loo xalaat. Man dem nañ ba ci sa samay mbokk, dem nañ ba ci samay mbokk, man may tabax sama kër yaay. Xoolal, amul luñ fa woon a filmer dul dem ca duus ba di ko filmer, dem tasaare ko nag di wax ni man sama yaay amul duus.
Waaye léegi laa wax nañ delluwaat léegi ñu filmer ñu xool.
Maam dafa am, xoolal, gis nga mooy li ma lay wax. Boo nekkee ci yoon di liggéey.
Dëgg la, nañ demaat.
Non, dootuñ dem, barki Alxuraanu Karim, dootuñ dem, ndax noon bëggut a wane lu baax, lu bon la ñuy bëgg a wane.
Waa xam nga boobu noonu ñun dañoo nekkoon en chantier, léegi chantier bi pare na.
Xoolal.
Léegi nañ demaat, looloo tax ma ne la nañ demaat.
Dafa am benn wax bu ma sama yaay waxoon.
Ah waaw.
Ca diggu guerre ba, mu ni ma Seydunaa Muhammad sax sallallahu alayhi wa sallam dégg na lu nekk te yow dégg goo loolu. Tey maanaam li mu dégg lépp, Yàlla boo ko dégg. Boo dee mën di def, barki Seydunaa Muhammad, wala nga nekk ci yoonu baax, day metti, bëri ay xaaxaam, waaye gëmal Yàlla te doyloo ko, te xam ni moom kese moo la mën a seddal sa mbaax. Xam nga man kañ ngay gëm ni kii moo baax wala kii moo bon? Ñu dem ba yow mal xiyaam, soo ma rombee di dugg àjjana, man ma toog ca safara sax, ma xam ni maa bon. Kon waxi critique warul daaneel kuy liggéey ci pénc mi. Yow sampul maam te nga xam ne yow la fi Yàlla teg sa noon yii, bu leen may lu ñu reetaan. Yaa ngi dégg, fajul rek. Àddina ñett la, àddina ñett dong la. Loo bëri xam-xam, bëri xam-xam, xoolal: feebar, màgget, dee. Feebar, màgget, dee.
Feebar, màgget, dee. Nit mënu ko jéggi. Dama ni loo aay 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 aay, loo mokkal mokkal mokkal, loo xam àdduna xam àdduna, loo mën a moytu mën a moytu, mënoo fexe ba moytu ñett yii muy feebar, magal ak dee.
Déedéet.
Amul fooy jaar ba mucc ko. Même boo dee milliardaire da ngay feebar. Boo feebaree foo jëm? Magal, màgget. Soo màggetee da ngay dee. Jeex na takk. Dundal, xàppil, amal jàmm. Maa ngi lay souhaiter tamit bonne fête sama yaay ji. Tey la 8 mars, n'est-ce pas, wala?
Dégg nga lii, waaw, jërëjëf.
8 mars gi.
Dëgg la, tey la kay.
Waaw, faw ma jàkkaarloog nag sama yaay.
Waaw.
Di la ci ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Dégg nga lii. Amin, waaw.
Lu la waay sànni, Yàlla bu mu yegg si.
Sama doom ji aka mu maa bëgg.
Yàlla buñ la sànni lu yegg si.
Amin.
Yàlla buñ la boole ngelaw.
Amin. Amin.
Yàlla buñ la boole Nuñ koy waxeeti, cucaracha, mbóot, mbóot ci espagnol, mbóot.
Amin.
Yàlla buñ la booleeg mbóot. Dafa am benn waay dafa ma woo ne ma: "Choco, est-ce que nit mën naa nekk Europe, ku nekk Sénégal di ko tëkku ci wàllu njabar muy tiit?"
Amin.
Ma ne ko waaw. Mun ma loolu mënul nekk ndax da ngay jéggi ndox, réew ak réew dafa sori, nit mënoo nekk Sénégal liggéey ku nekk Europe. Ma ne ko da ngaa amul xam-xam.
Dëgg la.
Lu mën a nekk la, barke Alxuraanu Karim.
Waaw.
Yow ngay nekk ba Allemagne, ñu sànni la benn ngelaw wala ñu sànni la benn jargoñ sa biir kër, nga rey jargoñ me rek yàqu nga.
Waaw.
Yàlla na la ci Yàlla musal. 8 mars, am nga jom, nangu nga liggéey, respecté nga sa bopp, respecté nga sa njaboot. Yàlla na la Yàlla taxaw.
Dégg nga lii.
Yàlla na la Yàlla taxaw, Yàlla na la Yàlla muccal ci deegu ñaaw, Yàlla na la Yàlla may nga àggali ci barke Alxuraanu Karim. Gudd fan laa lay ñaanal ak wér gu yaram ak sutura. Surtout nag sutura. Yàlla na la ko sunu borom defal, Yàlla na la Yàlla Ngir kiiraayu sutura, Yàlla boo xaweekule ci barke Alxuraanu Karim.
Dëgg la.
Ndax nag àddina koo gis muy dem rek.
Amiin.
Tubaarkàlla, da ngay dëkk ak sa jabar sax, léeg-léeg sa benn kamoot ci sa biir kër doo bëgg ku ko laal. Nit a bindoo noonu. Nit nit rek la. Yal na la Yàlla kiir mbalaanu sutura. Léegi nag ku wax ci jay bi, wax ci yoos bi, lii mën ma koo bañ a wax nag. Moom laa bëgg a tëjee.
Dëgg la.
Muy actualité, muy actualité nekk ci toile bi, ñëpp di ci wax.
Waaw.
Yaa ngay ree.
Tiifal.
Defe naa ni
Fii la xewee woon, fii la xewee woon.
Di nga Fii la lépp xewee woon.
Fii lañ koy tontoo.
Ouzin Keita fii la duggoon di ma saaga nday keroog bi ma fiy jóge, wuute naag sama dugub tey. Wallahi keroog bi ma fiy jóge, xanaa xamoo Mama Rox, yow keroog nga war a xam ni man dama laa bëgg. Billahi wallahi taalaay, man damay bëgg man quoi, comprendre nga? Man damaa dugg fii, ma ne Ouzin Keita ci gaa yi la bokk, day buuxi puub. Ouzin saaga ma ay ndey, paqueté ma, sa waa groupe bi yëpp jàppale ko. Waaw, sa àll yaa bi taxaw rocci jam jaxase fii yëpp, dem ba nar maa jaxase ak yow, ma ànd ak Yàlla rek. Waaye fi mu nekk nii duñ ko yéene doomu aadama. Waaye man de wax dëgg Yàlla ñaanal naa ko mu dem fa. Billahi jour boobu sangu naa ba set. Waaw, def samay safa ak 8 heures ba noppi sangu set, te damay gëj a sangu set. Man mën naa toog nii, man su ma bëggee def yëfi saay-saay rek laay sangu set. Wóor na Yàlla, mën naa toog lu yàgg du ma sangu set. Mais jour boobu Ouzin Keita saaga gi ma saaga toroxal ma ci diggu penc bi, gis naa nag yow da nga mën sa nit. Xanaa xamoo yaa freiné woon samay tànk barki démb bi may live ci moom. Dañ ne ma Mama Roxu nee na Ouzin Keita libre na rek, ma pare ci coow li. Man ñun ñëpp nga tëj suñu gémmiñ. Da ngay tooñ de, da ngay tooñ de, ndax borom kaa bi ci boppam gis naa ko muy kaas, nee na yaa ngi saltel victoire am. Bàyyil victoire jàmbur yi ngay saltel. Ñun dañ la bëgg, say càmmiñ lañu, ñun say góor lañu. Dëgg la Ouzin, yéen ñaar da ngeen daan ànd di toj seen mbaar yi, waaye nag fii soo bis la information bii Ouzin Keita mbiram dafa gën a doy.
Moo la tooñ keroog de, moo la tooñ.
Moo ma tooñ.
Moo la tooñ, man maa doon calmer rek. Moo la tooñ kay.
Tey moom Kontaan naa moom tey moom kontaan naa.
Ndax mu ngi ci prison bi, wax dëgg Yàlla.
Yàlla atte na la ak moom moo la tooñ.
Yow baa xam nga ni maa njëkk yëg information bi ci àddina, waaye gëmewuma ko. Dama ne du ma ko njëkk a wax, damay noppi. Barki salaatul fatiha, bañ ko jàppee tak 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 laa ko yëg, mais ma ne du ma ci wax. Ma yërndu, gisuma roog su wax, gisuma keneen ak keneen wax, ma ne xaaral ma noppi waat, parce que mën naa nekk kii daf ma bëgg a bégal rek, bëgg lu ma kontaan loo, bëgg ma dugal ci faux information, surxal ma, pëtëxal ma, du ma ko nangu, naa arrière. Mais bi ma gëstoo cas bi ba gëstu ko, dafa gën a aggravé sax mbir mi. Léegi dafa devient sérieux mbiru Ouzin Keita yi, parce que liñ ko jàppee woon ak liñ koy toppee jamono ji bokkul, parce que dañ koo defal test, ñu gis ni moom dafa am zéro positif, dafa feebar, am doomu jàngoro bi, dafa feebar. Loolu moo rax ci cas bi.
Daa feebar.
Dafa feebar, waaw, dafa feebar. Léegi Ouzin, Mama Roxu tudd na tur bi ko enquêteurs yi gësëmee. Ouzin tudd na tur, waaye ki mu tudd kenn xamu ko. As la tudd, As. As.
Déedéet.
Xam nga ubbi yi, ku nekk da nga am sa far, ku ne daa am sa copain.
Dëgg la.
Moom biñ ko laajee ñi mu doon séqal, turu As la tudd, turu As. Dafa wopp de. Mais bettul kenn, Ouzin moom, wax dëgg Yàlla moom, xam nga man duma sa xuloog moom, waaw, mais ku ma mas a tooñ ci diggu penc mi rek, Yàlla àtte nañu ci diggu penc mi.
Dëgg la.
Waaw, man ni woon nag xaaral ma ñëw rek feete sama victoire.
Maam taal na laay soko. Maam taal na.
Maam Ndiaye sama nii
Maam taal na, maam taal na, waaw, suweteel moom moo la tooñ.
nii nii.
Waa, taal na de, waaw.
Maam Ndiaye sama
Taal na kay, waaw, taal na de.
Mu ngi live nii, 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 nii.
Taal na.
Baax na, maa ngi tàggatoo dem seetaani maam, maa ngi dem seetaani maam.
Mu ngi taal nii,
Nekk leen ci jàmm.
Waaw.
Ah, moom nga tegal ma xool.
Mu ngi noonu.
Tegal, tegal.
Waa, taal na. Waa, léegi kon baax na, kon ñun ñu ngi ñëw fay dem soutenir ko kon ñun.
Xoolal, bàyyi ma dem rek, bàyyi ma dem. Bàyyi ma dem, nañ dem dooleel ko. Nañ dem.
Non, man sax damay fay.
Merci.